Le fait de venir.
We want to once again thank everybody for being here, and we want to really show appreciation to the country of Senegal and the city of Dakar for providing a great environment and handling, of course, the circumstances we have with the coronavirus as they are.
So on veut
Thank.
Hein?
You want to thank?
Ok, il veut remercier le Sénégal en tant que tel et surtout dans la période de la pandémie actuelle qui n'est pas facile.
And additionally, give appreciation once again to the government and how they've dealt with the coronavirus and everything we have currently.
Et nous voulons dire merci au gouvernement pour la manière dont il a pour contenir la pandémie.
We also, as a group and organization,
Nous sommes un groupe, une organisation,
want to be able to be to the greatest compliance in everything that they have currently.
Ok.
We want to be able to also be a part of pushing safety and health.
Nous sommes une organisation qui veut faire partie pour limiter la pandémie du coronavirus.
So once again, we thank everybody for coming today. Today we have the soft initial opening of one of our restaurants under the New World brand. As a brief introduction, my name is Isaiah. I'm one of the representatives with New World. This is Sophie. She's also one of the representatives. And we have Bouba Mbao, definitely the star of the show, and one of the artists with the New World Media Group.
Donc nous voulons encore remercier les médias d'être venus ici à notre opening. Donc nous représentons New World Media Group et aussi nous avons Dream comme restaurant. Aujourd'hui, c'est l'ouverture de Dream, mais la partie fast-food de Dream. Et là, nous avons, il voulait introduire, il s'appelle Isaiah, c'est un des représentants de New World Media Group. Mon nom est Sophie Barros et Bouba Dembao.
Yes. Merci. And so, once again, we have the opening for Planet Pizza, soft opening today. Planet Pizza is one of the brands that we have. We wanted to make it where you can have a good dining experience, but still have good, fast, casual food, like pizza and tacos, burgers and wings. And so we wanted to create an environment so that people can be able to have some of the food they enjoy, but still be able to get it at a fast pace.
Planet Pizza fait partie de Dream. C'est la partie fast food de Dream. Donc, nous voulons créer un bon environnement et avec de bons produits pour que les gens aient de bonnes pizzas à manger.
So once again, this is a very soft opening for Planet Pizza. Go ahead.
Donc c'est notre mini ouverture. On aura le grand opening, l'ouverture avec Dream dans un mois ou deux.
Yeah. But we definitely wanted to at least make sure that we could participate in some of the good events we have right now. And so one of the big things we also wanted to release is we have the video for Bouba Dembao. And
Nous voulons par la même occasion vous présenter la nouvelle vidéo de Bouba Dembao et je peux donner la parole.
Yes, and so Bouba Dembao is one of the artists we work with with the New World Media Group. He's done a ton of work here in Senegal. And he's going to speak a little bit himself on some of the video. But we've really loved working with him. Really fun guy. And we really think he's been a great addition to the New World family.
Donc, Bouba Dembao est un des artistes qui a signé avec New World Media Group. Et nous sommes vraiment ravis de travailler avec lui. Il a fait un super et grand travail au sein de l'entreprise. Donc, Bouba, tu peux un peu parler de toi.
Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, bépp presse bu fi teew tey pour sama sortie de clip ak américain yu may liggéeyal aussi tamit seen resto bu bees bu ñu tijji nii.
Di wax ñu ngi jégalu bu wér a wér a wér a wér ak si moment bu mu ñu fekk coronavirus bi et tout. Xam nga, mu nekk lu métti, lu difficile. Tey ñu ngi nii ñëw, masque obligatoire, distance bi respecté et tout. Di leen baalu yéen ñëpp ak di leen wax ñu ngi jégalu bu wér si déplacement bi et tout. Di nuyu Sophie, di nuyu Azaïd, parce que on travaille ensemble. Sophie bi moo nekk koo xam ne dama ko sonal trop depuis ba ma commencé Jolie Fatick. Ay appel yu nekk laa koy def: Sophie, dama bëgg lii, waxal lii, defal lii, garaawul. Foogoon naa ni sax clip bi du am ba nii, mais Sophie jàpp na si lu bëri. Mooy ñëw ne ma: t'inquiète, loo bëgg wax ma, léegi lii, léegi lii, léegi laa affaire yooyu, ah, waxal loo bëgg, loo bëgg ma wax. Su ma waxee ñëwaat stressé, ñëwaat na ko: Sophie, hé, lii est-ce que wóor na ñii, est-ce que xam nañ lii, est-ce que mënuma toogal rek, ñii dinañ gérer lépp. Mais tey sama fierté mooy nit yi dañuy ñëw di seetaan clip bi naan qualité image bi baax na, te loolu moo tax ñuy def clip. Loolu mooy sama fierté. Ak yenn scénario yoo xam ne métti woon na ma def ko, def naa ko, mu nekk loo xam ne lu nice la. Damay remercier aussi tamit américains yi may liggéeyal. Ça fait bientôt 4 mois j'ai signé avec eux, mais depuis lors ñu ngi def benn travail bu am njëriñ quoi si man par rapport au temps man dama doon filmer ak téléphone. Léegi jóge naa si téléphone, Redcam moo may filmer et ça coûte cher. Mun naa ne sax ñu ko am Sénégal bëriwul, c'est quelque chose. Sénégalais yi ne toogoon nañ di ma xaar si ay affaires yu bëri, ay gëj nañ dégg Bouba de Mbao si lu mu nekk, mais dañoo nekkoon si projet, corona bi ñëw, amul def concert, amul def lu bëri, affaire yu bëri mënu ma xoon def. Par la suite, j'ai signé avec les Américains. Ils me demandaient du temps boo xam ne war naa leen ko won pour ñu gis sama liggéey. Déjà gisoon nañ sama liggéey, mais il fallait que mu jëloon temps pour ñu def sama premier clip ak ñoom, pour ñu gis sama liggéey ak yeneen ak yeneen. Toutes les mercredis maa ngi def karaoké ak ñoom, les shows du samedi ak PNJ, maa ngi ñëw, maa ngi assister, maa ngi gérer. Gis nañ liggéey bi, moo tax tey lii nii la mënoon demee. Si nga tey gars yi déjà commencé na fees te kenn heure bi sax jotagul, c'est quelque chose. Di leen remercier encore une fois. Il fait chaud, maa ngi jégalu bu wér a wér.
Bouba, benn question. Sa digganteeg waa Dream, lan moo koy indi? Sa clip dañ ko ou bien dafa am ñoo boole?
Sama diggante ak waa Dream nag, mun naa ne liggéey bu ma liggéey ba yegg si moo tax mu am ko quoi. Dama génnee sama single, def ay vidéo. Waa Dream, ma def benn vidéo boo xam ne ak Zos la woon, Zos le lutteur. Léegi waa Télé Dakar ñoo couvrir woon, ñoo couvrir émission boobu. Ñu ne ma resto bu muy amee ay resto américain la quoi. Ñu ne ma affaire bi resto américain lay amee. Man leen waa dinaa ñëw. Ba ma ñëwee, gisuma woon sax américain. Man maa commencé di interviewer Zos, affaire bi explosé far yàlla, ndaxte boss bi romb na, gis na ma. Léegi ba ma gisee, mu laajte gars yi kii kan la. Et puis c'est normal, ku ñëw sa kër di nga laajte kan moo ñëw sama kër. Léegi ba mu ma laajtee kii kan la, man yëguma ko sax. Benn waay la laajte kii kan la, lu tax muy interviewer Zos, parce que Zos moom moo ma njëkk sax Dream, parce que day am na link ak boss bi quoi. Léegi ba ma interviewé Zos ba pare, après nit ñëw mu ne ma boss bi sànq ba léegi arrêté wul di laajte yow la mooy sa métier, te gis na ni da nga am talent, li ngay def da ko impressionné quoi. Ba ma ñibbi ba affaire bi am 2 mois, fàtte woon naa sax américain yi. Ma toog un jour, ñu ne am na benn film bi waaj a ñëw, cas communautaire, y a un gars qui s'appelle Badou, maanaam moom ñoo bokk parcelle, sama grand frère la, mi ngi fii sax, maa ngi koy nuyu au passage. Léegi moom moo ñëw, mu ne ma: Bouba, foog nga ñëw si film américain yi parce que soxla nañ la, parce que wan naa boss bi sa vidéo ak sa nombre de vues yi nga am YouTube et tout, il est intéressant. Après ma ñëw présenté wu ak boss bi, ñu wax lu sérieux. Semaine bu stop si la ma waxee ay affaire, mu arrangé ma, ma signé ak ñoom. Mais sama wax ak ñoom la moo ko indi, jour bu may defal interview Zos si seen resto la ma gisee quoi.
Mais Bouba, ñu gis la nga ñëw ci Lakk Sak Luma tey, lan nga ñu indiwaat?
Gara feccal maraxee lu bees tax.
Non, kara feccal maa rek, wax ko ci anglais rek.
Gara feccal maraxee.
Loolu mooy tekki la.
Mooy am ngeen problème yi ñëpp.
Non, attends, Bouba, kara feccal maa rek mooy am ngeen problème.
Non, gara feccal maraxee mooy ñëw leen ngeen fecc en anglais.
Loolu ban làkk la?
Sama làkk bopp.
Bouba, ñun ban làkk lan bëgg, dana bëgg xam ban làkk ngay làkk.
Bouba Dëmbaaw. Dama am samay propre parole.
Non. Bouba Dëmbaaw mooy la.
Bouba Dëmbaaw mooy Bouba dëmm la.
Ok.
Continuel.
Bouba dëmm la daal.
Dëmm la, waaw. Continuel, léegi ma wan la, continuel di wax rek.
Non, attends, dëmbaaw bi lan moo koy indi?
En fait, dëmbaaw bi dama mosoon def benn vidéo, ñu laajte ma nan la ñuy waxee dëmm en anglais. Ma ne dëmbaaw. Léegi nag ñu bëri dañuy foog ne mbaaw laa dëkk, alors que dëkkuma foofu.
Ok, parce que man mii sax.
Waaw, dañ ma doon laaj ay vidéo nan la ñuy waxee ceeb, nan la ñuy waxee mboroxe, nan la ñuy waxee suufu kànja. Après ñu yegg si nan la ñuy waxee dëmm, ma ne leen dëmbaaw. Depuis lors si la gars yi jëlee moo boobu, Bouba Dëmbaaw.
Dañ la gëj a gis ndax gis la.
Te dañ la doon gis si internet bi, sa vidéo dafa bari lool.
Ok.
Saa yi bi Covid bi duggee ba léegi gisatuñu.
Ok, si Covid bi dañoo nekkoon si benn projet. Projet bi moo nekkoon école yi, Fesco yi ak affaire yëpp. Bindoon naa ay tests yu bëri loo xam ne dama ko waroon génnee. Covid bi ba mu ñëwee, ñu ne amul jegante, amul concert, amul dara. Affaire boobu nekk benn genre crise. Fekk maa ngi signé encore ak label bu bees te ay américain lañ. War naa gën a mun a am ay choses yu ma war a indi yoo xam ne ñoom dañ may changer si beneen idée boo xam ne nekkul sax si idée Sénégal. Loolu moo indi temps bu yàgg bi yëpp def ma woon dara. Mais am na ay choses yu bëri, lii bu jàllee, semaine yu si topp ak yu si topp ak yëpp, ay affaires yu bees taak day ñëw. Loolu la woon. Ba man sax artiste bu ndaw laa laay wax sama bopp, mais am na artistes yoo xam ne ay artistes yu mag lañ, boobu ba léegi defuñu dara. Te Covid bi ñëpp la téye, moo xam joueur la, moo xam foot kii wëy la, moo xam kii rugby la. Ba yéen presse bi gëj ngeen def benn affaire boo xam ne am na doole tegment si showbiz bi wala dara.
Mais pour sa diggante ak artistes yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. Comme ni nga ko waxee, jeune talent nga.
Waaw.
Macha Allah, nga signé ak Dream. Sa diggante ak artistes yi nekk Sénégal.
Sama diggante ak artistes yi nekk Sénégal, jàmm ak salaam, parce que dama ñëw nekk seen frère te ñoom dañ ma bëggal seen bopp. Moo xam Sidi Diop, moo xam Wally, même pas avant Tabaski bi ñëpp damay tasante ñoom sax. Man damay étonné quoi, dama naan man lan laa def ba ñu war ma bëgg? Mais naxate lu jot yomb quoi. Damay ñëw, Wally mu ne ma man sa numéro wër naa ko ba sonn, man xaw ma woon ndax Wally Seck dina mun a soxla sama numéro, tu vois. Ay nit yu bëri dañuy ñëw ne ma artiste bi da la bëgg. Man damay foog ne ay caaxaan la. Ñu tase lieu, ñu kott ma, jël sama numéro, ne ma ñëwal kër ga, ñëwal lii, ñëwal laa. Kon tey am na lu ma wone, moo tax am na lu ma wone. Même pas 5 mois Laaki Shaki Rumba ak yenn vidéo yoo xam ne ay court métrage la, koor gi, affaire yu bëri quoi. Kon je mérite quelque chose, du hasard.
Mais sa diggante Demba Koné, boo gisee dañu ngeen ànd. Mu tàmm ne mu intérêt Sénégalais yéen ñaar tey.
Ok.
Bu ñu xoolee comme sa image moom la ñu gis moom.
Ok.
Lan la ak lan la lay.
Sama diggante ak Demba, Demba dafa nekk sama grand frère quoi. Ñu bokk parcelle. Demba jiitu ma si showbiz, ma nekk boy di football. Football laa mus a bëgg, tu vois. Demba bu musaana def simb wala mu def affaire comédie koñ ba, ñun ñëpp dañuy ree. Mu nekk sama grand et tout. Léegi mu ñëw jàppale ma, ne ma showbiz dafa am nu ñuy doxalee, parce que moo ma jiitu si showbiz. Fecc na Wally, feeñ na si clip vidéo yu bëri, te côté comédie rek lay def si clip yi, tu vois. Léegi mu ñëw mu ne ma man bëgg naa di ñëw si yow parce que dama la bëgg a jàppale, parce que am na lu bëri loo xamul. Te et puis c'est normal, saa bu ñu nekkee daf may conseiller, defal nii, artiste nii lay wuyoo, artiste nii lay doxee, après nii lay liyee, nii lay laa, tu vois, c'est quelque chose quoi. Ma nekk nit koo xam ne mi ngi si yoon bi di ñëw, mu nekk nit ku ma jox cër, amul fu ñuy dem te du ma conseiller. Gis nga ko si clip bi, ñëw ngeen fa, sa waay ñëw na si clip ba mu ñëwee, moo doon canaliser xale, moo may wax heure bii ngay dugg, heure bii ngay def lii, te moom artiste la comme man. C'est quelque chose.
Mais lan ngay yëg kon nga gis mu lay wax su mbokk artiste bi la taxaw ci yenn affaire yu bëree bëri, yow après lan ngay yëg?
Parce que dama wàccee sama bopp avant tout. Dama ñëw ne leen man xaw ma, yéen a xam, won leen ma. Looloo tax ma am lii ma am quoi. Defuma benn yoon ko man dama xam. Ñoom ñoo ma jiitu koñ ba. Alpha Cung bi may tëggal magam ñëpp a ngi Suisse la ñuy tëggee, jéembe lañ xam ak Cung. Dama ñëw si moom ne ko Alpha et tout, te yàgg na tëgg, kenn xamu ko. Ñu tase si mayga bi, ma ne ko Alpha, man dama bëgg a génnee benn affaire. Affaire bi sax dafa def reetaan, parce que moom dafa ragaloon. Ma ne ko Laaki Shaki Rumba laay génnee, mu reetaan ma. Ñi ngi si mayga bi di ree quoi, di reer. Mu ne ma booy lii loolu booy munoo wax waxu nit quoi, yow da nga con quoi. Ma ne ko vendredi laa koy génnee te sama anniversaire la, dama bëgg nga ñëw nga teel ma sa cung yi jouer rek, loolu rek laa la sant. Mu jouer, ma tegu si cung yi, wax lu ma neex, Sénégal bi yëpp d'accord, reetaan loolu, kaf foore affaire yi dégg. Wally Seck war ma woo si 31 décembre bi. Après ma am pression, ma ne man maa ngi nii, dama doon foo, lii jur benn affaire bu am doole. Léegi man nan laa nar a def te dama war a dem 31 décembre Wally Seck? Ma ne xaama dem si The Best. Alpha moo ma présenté The Best, mu ne ko kii sama rakk la, dafa def benn affaire, sénégalais d'accord, mais lii dañ ko bëgg a def son. Foofu la Laaki Shaki Rumba juddoo. Léegi Demba tamit ma woo ko si clip bi, Demba feeñ si man ak moom. Depuis lors si laa commencé di def vidéo yi ak Demba, di def vidéo ak Alpha Thioum, parce que tamit lu la taal da nga koy gën a jàpp ak ñaari loxo. Parce que tey yéen presse bi ngeen def, peut-être seen passion la, lii moo leen neex, moo tax ngeen koy def. Depuis lors si laa leen commencé jàpp, ma xam ne samay nit lañ, moo indi lii yëpp.
Mais Bouba, say tenue, say façon de tenue ak say peinture ak say maquillage ak say karaté, yaa ko créé?
Lépp man la, loolu lépp man la. Lu may wax kara feccal maa la xee Laaki Shaki Rumba the pop line jan cover Lakin boro checking boro Lakin boro Lakin boro the pref right now, loolu yëpp man la, tu vois. Ma may toog inspiré wu na tey, yére bu ngand lay sol, dàll bu ngand, chaîne.
Xaama dem jëli benn golo parc ba, téye ko sama loxo. Xaama jëli benn mbaam, téye ko sama loxo. Lépp c'est Bouba Dembaw quoi. May toog su ma tëddee guddi di inspiré wu, di xalaat. Mais yeneen yu ma nit di yokkal et tout, c'est des idées yoo xam ne ay xel la nii rek, mais lépp c'est Bouba Dembaw en tête.
Léegi yaa ngi jàng anglais.
Ah, nouvelle vidéo bi, mun ngeen si xaar lu am solo, lu am important, parce que gis nañ si ay xale ndaw ñu ngi topp Bouba Dembaw. Gis nañ si ay xale ndaw ñu ngi may topp parce que dañ ma bëgg moo tax. Parce que tey dañoo def sama première vidéo, ñu sensibiliser, maam sensibiliser bu doy waar. Seetaan nga clip bi, moom sensibilisation, ma wax ak handicapé, wax ak ñëpp. Bii pas ma def benn vidéo na pourquoi pas du nekk happy ak samay fans. Loolu la vidéo bi woote. Vidéo bi dafa woote happy ak Bouba Dembaw ak fansam, parce que dama toog benn 2 mois boo xam ne 3 mois kenn dégguma, parce que dama signé ak ay Américains. Jàng école waraat na ma te gëj naa toog naa 7 ans. Maa ngi jàng anglais instant bi. Léegi maa ngi commencé di wax bu baax bi, kon man bu bon bi laa yore. Maa ngi def sport aussi bientôt, parce que sport sama passion la. Maa ngi def sport bientôt. Et puis tam tamit am nañ salle de sport bu ñuy waaj a tijji. Comme yéen presse bi doo leen entraîner, yéen ñëpp a ngi nii, nekkoo leen si forme, ñëw leen ma gaañ leen.
Donc Bouba, avant ñu ñëw ci sama, dama bëgg def benn résumé en anglais quoi.
Yeah, because I'm Bouba Dembaw. I'm coming here, gotta check him on the New World Major, Hazai and Sophie. Right now, that's better. Gotta fetchal ma here. Sama gaan bi ñëw na sax, Alpha ñëw na.